Salaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Transfert u Idrissa Gana Gueye, mën nañu wax ne léegi tey mu feetoo côté. Kayiti xibaar yi biral nañu ne fii mu ne ni jege na lool nga daal di signé ci club boobu la di Everton. Ki nga xamante ni itam mooy Alfred Gomis, moom itam jàpp nañu ne dina génn foofu la de Rennes gi nga xam ne bi saison bi tàmbalee ba léegi kenn gisul ko ci genn ci seen jongante. Ñetteeli tànneef la, maanaam troisième gardien ci jamono bi. Te club bi nga xam ne mooy Troyes nag mooy club bi nga xam ne ñoo dal di signé ki nga xamante ne mooy Pape Ndiaga Yade ni ki barki démb rek. Troyes googule dañoo bëgg kii di Alfred Gomis, mu nekk loo xamante ni bu dee sotti na dina nekk lu am solo lool ci moom, ndax kat moom bi saison bi tàmbalee léegi gisuñu ko benn yoon. Mën nañu wax ne tàmbaleegul sax saison, ndax ñetteeli tànneef la, maanaam troisième gardien ci club boobule di Stade Rennais. Mame Biram Diouf moom dem dal dinay dem fële nga xamante ni dégg nga mooy ca Konya Sport. Konya Sport ñoo ko dal di signé, moom ki nga xamante ne mooy Mame Biram Diouf, nga xam ne 2 at yi weesu mu ngi woon foofu la ca club bi ñuy wax Hatay Sport. Gannaaw bi mu jeexalee contrat am ak club boobule, signé na ak Konya Sport. Benn at nag la dal di signé ak beneen at boo xam ne option la, maanaam mën naa yokkaat beneen at muy ñaar, comme ni ko kay di xibaar yi dal di biralee. Ba tey ci Super League gu Turquie googule, ki nga xamante ni nag moom la ñuy wax Paul Philippe Kenny, moom nag dafa dal di signé fi nga xamante ni mooy ca Istanbul Basaksehir. Istanbul Basaksehir la dal di signé contrat wu 3 at fa la dal di signé, moom attaquant sénégalais bi le. Voilà, kon 3 ati contrat la dal di signé foofu la ca Super League bu Turquie. Sofiane Diop moom itam jege na lool ngir signé ak Nice. Déggoo am na ci diggante, dégg nga, Nice ak ñi di waa Monaco ci njëg gu toll ci 22 millions d'euros. Kii di Sofiane Diop day jógee Monaco dal di signé ca Nice di seen dëkkandoo yi. Voilà, transfert la boo xam ne mën nañu wax ne daanaka sotti na, comme ni koy di xibaar yi bërelee, maanaam accord moom am na ba noppi, maanaam dal di defal def visite médicale rek dal di signé moo des, te ñu ngi njortu ci ne amaan na sax loolu dinañ ko matal ci, dégg nga, bëccëgu tey bile. Ross Barkley bi nekk ancien joueur Chelsea Football Club, mën nañu wax ancien ndax kat jógee na fa, comme ni ko kay di xibaar doon biralee ni ki démb ne Chelsea ñu ngi defi pexe ngir dal di bàyyi ki nga xamante ne mooy Barkley mu dal di génn club boobule. Fi mu ne loolu sotti na. Voilà, Barkley kon jógee na foofu la ci Chelsea Football Club, dal dañuy dagg contrat bi ci jàmm. Fi mu ne nii free agent la, mën na dem signé ji ci club bu ko neex bu ñu sukkandekoo ci kayiti xibaar yi. Chelsea googule de ñoo bëgg signé ki nga xamante ni dégg nga mooy Wilfred Zaha. Wilfred Zaha nekk joueur Crystal Palace. Voilà, Crystal Palace gi nga xam ne moom kii di Patrick Vieira moo leen di tàggat, seen star bii di Zaha moom la Chelsea bëgg, gannaaw boo xamante ne nee nañu ne dugg na ci atam bu mujj ci contrat. Mën nañu wax ne daal maanaam at bii ñu nekk, saison bi daal bu jeexee rek contrat ba jeex na. Voilà, moom ki nga xamante mooy Wilfred Zaha moom la Chelsea bëgg signé, dal di koy yóbbu foofule, comme ni ko kay di xibaar yi dal di biralee. Tënk la woon ci xibaar gay, continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.